Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, seen xarit, seen mbokk taalibe Mouhamed Moustapha mu Sëriñ Moustapha Sy moo ñëwaat di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu jublu ci liggéey bi. Bismillah, di ñaanal suñu sëriñ, Yàlla yokk sutura ci barke Alquran, yokk fan bu gudd te wér ci barke Alquran ak mbooleem jullit. Tey maa ngi leen andil saar bu ñu naan Alam Nasrah. Dama koo abrégé, gisoo, ñaar laa leen andil. Bii moo nekk nii: Alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi, ba mu jeex. Nga zikkar ko 70 fois chaque matin, nga récité Alam Nasra 70 fois. Boo ko saxoo, incha Allahu, dépense doo ko manqué. Gisoo, moom laa bind fii: chaque matin pour dépense quotidien. Incha Allahu, dépense doo ko manqué mukk ci àdduna. Waaw, suñu Borom dina tijji sa buntu wërsëg, te lépp loo yóot di nga ko jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ma ñëwaat ci yow mi nga xamante ni amoo ko la ko bindal, dee ko récité 70 fois, fa tabarakallahu, dépense di nga ko am te Yàlla dina tijji sa buntu wërsëg. Ñu ñëwaat deuxième baa ngi ne Alam Nasara, dañ la koy bindal 70 fois. Nga wut dugub, suuna, dem ci xorondong. Waaw, xorondong yi yaakaar naa ne xam ngeen ko, ci àll bi lay am. Waaw, xorondong, kër gu nekk nga tibb dugub, nga sotti ko fa, nga tibb ca suuf sa ba mu mat juróom-ñaari kër. Waaw, juróom-ñaari këru xorondong ci suuf si ngay tibb, nga boole kook saafara bi. Waaw, soo ko booleeg saafara si, nga sangoo ko une semaine wala 21 jours, incha Allah, si kàttanu Yàlla, su fekkee amoo xëy, suñu Borom dina la wutal xëy. Bu fekkee da ngay liggéey, suñu Borom dina ko gën a doxal fa, dina ko gën a doxal. Bu fekkee da ngay jaay, li ngay jaay dina jar, lépp loo yot di nga ko jot, te nit ñi dinañ la sopp daal. Waaw, Alam Nasara bi moom ku ko mos moom di nga xam bu baax a baax li ma la wax. Waaw, moo ngi noonu, fa tabarakallahu, macha Allah. Tey seen xarit, seen mbokk taalibe, loolu la leen andiloon. Ngeen di aimé, di joxe seeni xalaat ci commentaire yi, incha Allahu. Waaw, ngeen gën a abonné ci suñu seen YouTube, di partager vidéo yi, waaw, pour ñu liggéey bi di gën a am doole, di gën a yokk. Di leen jaara, di leen jox seen wàccuwaay, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.